Be ñaar yi moo ci dàkkati lépp, soit juutu bi, soit toog ci kawam.
Si, toog na ci kawam kay.
Boo ko mënee dëgg nga defal ko góor moom dana apprécier de.
Maa ngi wér si man nii, yàgguma noonu marié.
Waaw.
Mais en fait sama jëkkër nanguwul di def position yi. En fait moom daal naa jaaxaan rek. Keroog dañoo kii man ak moom guddi ga, ma ne ko: "Est-ce que doo def position yi?" Mu ne ma noonu. Xaw ma nag lu tax mu bañ ko.
Essayé ngeen ko ou pas?
Non, même pas essayé wuñ ko. Keroog dama insister pour ne ko nañ ko def, mu ne ma déedéet. Moom daal du nangu daal, je ne sais pas. Te nekkul koo xamante ne dafa sawar ci kaw lal bi en fait.
Daa tayal, góor gu tayal ñan ca coon. Xanaa du entraîné de.
Day entraîné, boo gisee nu mu toll.
Day entraîné.
Day entraîné, oui.
Xanaa kon safle wo?
Ah bien sûr, man kay safle laa def, macha Allah.
Aay nga ci kaw lal.
Mais xaw ma daal luy problème bi. Sawarul bu baax en fait.
Yow aay nga ci kaw lal.
Waaw, bu baax.
Wuy ma, ñama ñam problème bi mooy comme ñamala goo ko position yi, xaw ma moom xam na ko ou pas, mais il faut nga ñamal ko position yi. Bi ci gën a neex nag moom mooy soit be ñaar yi moo ci dàkkati lépp, soit juutu bi, soit toog ci kawam.
Si, toog na ci kawam kay.
Boo ko mënee dëgg nga defal ko góor moom dana apprécier de.
C'est vrai que defal naa ko, yéeg naa ci kawam, à chaque fois mu ne ma kaay yéeg, kaay yéeg, kaay yéeg. Mais En tout cas yeneen position yi rek problème la.
Bam sotti. Non, yeneen yi ma chérie, bu gis nga, bàyyi leen seen jëkkër yi. Nee naa leen biir néeg defoon naa ci sa vidéo, nee naa la bàyyi leen jëkkër bu la nee yemal fii nga yem fa. Man biir néeg góor duma fa yemale. Xanaa ma def, bu ma defee nga ne ma buggoo, waaw, dootuma ko defati parce que dinaa xam ne buggoo. Mais defuma nga ne ma bugguma, déedéet xarit, loolu du dox. Man kenn du ma ne déjà man même dans la vraie vie man sama gat gi daa wow, man dama dëgër bopp. Damaa dëgër bu naa nees bu def laay bañ, damay def par force, damaa dëgër bopp. Moo tax bàyyi leen góor ñi, góor ci boppam mënul ci biti mu fay jaay kilifteef, di jaay tuun gu wow, di la jaay tuun gu ñuul kukku, naan la toogal ak jugal ak demal fii fu ne ñu neen kilifteef nga bàyyi ko ak moom. Mu bëgg aussi biir néeg bi mu bëgg kaa aaki moom, toogal, solal lii dafa non non non, xarit du dox. Gérer ci biti, man biir néeg bi bu ñu nee jonge rek jigéen a ko war a def. Kon nag yow melal ni kuy jël pause, melal ni invité d'honneur, ñëwal nga ràcc sa xott yooyu nga toog, nga bàyyi ma man ma gérer. Bu ma defee nag ba nga xool xam ne li ma def baaxul, xarit, nga ne ma bëgguma lii, boobaa loolu ñu def ci croix, ñu jàll ci leneen. Mais samay expérience, samay astuce, li ma jàng yépp dinaa ko tari xarit. Après yow yaay xool, mais man dinaa tari li may jàng, li ma jàng moom dinaa ko tari par A ou par B. Def leen, bu leen kenn yemale, bu leen yem, bañ leen a yem. Gis nga góor ñi yii la ñuy def, naan la bëgguma lu sexy, te xoolal moom mi bëggul lu sexy mooy génn di xool my bestie bi nga xam ne sol na lu sexy, dana ko xool ba yuut ci my bestie mi dem, dana la gunge jëli la, da lay jëli ba nga ñëw ba romb ko mu gunge la, xool say taat nga dem. Waaw, góor ñi njublang yooyu la ñuy def, ragaluñu loolu. Luñ la tere rek xamal ne ño ka keneen ka def ña ngi koy xool. Yenn saa nga gis góor bëgg kër xaritam lool, yéen xamu leen góor ñi ni ñu hypocrite. Yenn saa yi góor bëgg kër xaritam lool, nga naan xaritu benn bakkan laak lii, jabaru xarit baa tax mu fay bëri tànk di mel ni xorondom de, di mel ni ku réerle dara, roñ roñu dem, roñ roñu ñëw gi yépp jabaru xaritam bi lay dem di sàcc plaisir ci ay bëtam. Góor ñi yooyu la ñuy def.
Bu bañee loolu léegi damay bañ a def wala ma bàyyi?
Boo ko defee.
Lan mooy solution?
Boo ko defee, boo essayé comme moom bëggul position yi, yow essayé ko laa la wax ma chérie, essayé ko. Mais yéen aussi jigéen ñi, yéen am na jigéen ñoo xamante ne tamit ñooy tax góor ñi bañ yenn truc yi, parce que nee naa la même macc bi nga xam ne fóon rek, fóon bi nga xam ne moo gën a simple, pas macc, fóon bi nga xam ne moo gën a simple ma chérie, bu fekkee yow ni ku góor ki ni nga koy defee mënoo ko, wala ku jigéen ki ni nga koy defee mënoo ko, da ngay dégoûteloo nit ki. Daa mel ni togg rek, togg pare nga to nit ki bëgg bëgg domadaa torop wala suppu kànje, nga togg ko naka su dul noonu, foofu la nit ki di jaar, dootu ko bëggati abadan daay man, n'est-ce pas?
Ah, côté boobu moom sant, côté boobu moom macha Allah, dañuy fóonante, dañuy def lépp, mais.
Non, exemple laa la jox, ma chérie, del dégg wax, exemple laa la jox. Dara boo koy def, dara boo koy def, boo ko deful correctement laa lay wax nii, da ngay dégoûter nit ki. Man boo ma nee bëggoo, comme par exemple nga ne ma, ma ne la dama bëgg position bi nga xam ne, parce que position boobu nee naa la dee leen ko faral di def, mooy yow da ngay dominer ku góor ki, mooy ku góor ki tëdd nga yéeg ci kawam. Position boobu moo dàq ci position yi. Pourquoi? Parce que da ngay mën a contrôler awra bi, da ngay tax awra bi du la gaañ, du dóor sa kii bi dërël rël la ba tax yow, non, non, non. Ku góor ki buy dóor sax, yow mën nga yëkkati sa taat yi. Mooy position bi nga xam ne yow mën nga contrôler lépp, te mooy bu gën a neex aussi, position toog bi. Boobu par exemple boo ko mënee ba def ko, position juutu bi, bi ngay tëdd ci kaw table bi, yëkkati sa tànk, xam nga, bi ngay toog ci chaise bi, yooyu yëpp il faut nga def ko. Mais boo koy def aussi, ma chérie, def ko de telle sorte que moom bu paree yow doo waxaat de, yow benn yoon nga koy def rek. Moom nee na la bëggul position yi, yow del tester par position position. Après boo defaat bu ci dellusiwaat, nga xaar retour am moom. Bu fekkee nee na la bii dellusiwaat ci, xamal ne boobu la ci gën a jàpp. Biir néeg da ngay test, test sur test la, da ngay tester rek, parce que kenn xamantewul avant soqante, surtout bu fekkee avant sëy bi daanu leen sokkante. Bu dee avant sëy bi yéen mosu leen séq dara ci biir néegu sëy bi, bu boobaa ci ngeen di mën a tester ay mbir. Te yow loo testé wul, moom mu naan la bëgguma lii. Non, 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 xarit, dañoo sëy actuellement, dañuy tester, dañuy tester par force lay doon, dañuy tester. Yow munoo, man munuma, même bu dee yow mën nga, man samay expérience, li ma jàng moom dinaa ko def. Après ñu xool nag lu Yàlla di def.
D'accord, waaw, amul benn problème.
Voilà, ma chérie. Voilà.
Merci beaucoup, c'est gentil.
Je t'en prie, ma chérie, ñoo far.
Ok, merci.
Ok, bisous. Allô?
Allo.
Oui.
Maa ngi si mbaa defuma bruit rek.
Non, defoo bruit, ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Bon, maa gis dama am ñaari question yu ma la bëgg a laaj.
Vas-y.
Genre man je suis en enceinte, dama ëmb ba am ba 6 mois. Du coup léegi damay bëgg genre di def ay position, mais du ma ñeme.
Pourquoi?
Genre su ma koy def day métti en fait.
Xanaa roodeegoo ci kaw lal bi?
En plus Damay xalaat yooyu ndax duma ko gaañ wala affaire yooyu.
Xanaa roodeegoo ci kaw lal bi, ma chérie?
Non, pas tellement, parce que yàgguma ci mariage daal.
Ok, waaw, kii nee na journée position doy na waar de. À part kii nii, bu ma kenn andilaat affaire position yi, c'est bon, parce que yéen yëfu gàtt xel yi ngeen di def, bu nit yéegee poser question rek, après ñëpp même question bi la ñuy andi, live bi mujj doon tem, kenn temu fi. À part kii bu wàccee, bu ma kenn andilaat affaire position, c'est bon. Bii mooy dernière question wu position. Merci beaucoup, ma chérie. Ñaata temps wu mariage nga def nii?
7 mois.
Roode nga actuellement buy def nu ñu koy waxatee position jaaxaan bi, parce que boobu mooy bu gën a yomb, bu gën a neex pour jigéen ñëpp, amul demal ma ñëw. Boobu est-ce que ça va wala bu koy def day métti?
Boobu day metti, man boobu duma si yëg naa gis dafay metti.
Ma chérie, segam segam boobu mooy métti, kon xam nga yeneen yi moom bàyyil mu sedd, yeneen yi bàyyi mu sedd de, parce que franchement am na jigéen ñoo xam ne aussi bu ñu ëmbee laalante bi day duñ ci bëgg dara. Comme doo ci bëgg dara nag nga forcé jox sa Doo ci bëgg dara parce que danga kaa ëmbaale, ma chérie.
Day mel ni daal duma si bëgg dara.
Am na ëmb yu mel noonu malheureusement, xale bu nekk ak na muy ñëwee. Am na xale ñëw na jox la envie ba yow doo mën a téye sa bopp, comme Tidiane ni ma def àdduna bi yëpp wax naa leen ko. Am na xale yoo xam ne comme yow sa bos day ñëw rek dindi sa envie yëpp. Du coup yow amoo envie, mais da ngay jox sa bopp sa jëkkër. Pourquoi? Parce que sa devoir ngay def. Danga naan bu ma ko joxul mu dem feneen, bu ma ko joxul nit ñi dinañ ma mbamb l'islam lii waa di toj sa bopp bi. Problème bi mooy, ma chérie, tamit il faut nga xam ne Collé, xaaral, xaaral Collé, il faut nga xam ne xale bi awra góor nu mu mënti toll na gudd ba mel ni potu lampe, munul gaañ xale bi. Awra góor fa xale bi nekk munu faa sax egg ba koy def quoi que ce soit.
Parce que xale bi ñëwul rek nekk noonu nga xam ne sa baaraam sa boo ko dugalee laal xale bi. Déedéet, ma chérie. Xale bi fa mu ne dañ ko protéger de telle sorte que benn awra munul laal xale bi, peu importe les moyens, dara munul laal xale bi. Ndax boo demee hôpital, gynécologue bi, spéculum bi muy jël di ko dugal sa biir taat yi, xam nga loolu gaañul xale bi, te pourtant loolu moo gën a dëgër. Awra amul sax yax, te kii bale gynécologue bi di dugal boobu dafa dëgër. Waaw, booboo gën a kii te gaañul xale bi, laalu ko sax. Côté xale bi moom, ma chérie, zirik ko, dara du xew.
Ah, kon baax na.
Mais position yi, ma chérie, boo ko sentirul ba pare, mbaa sa jëkkër mu ngi lay fooye?
Waaw.
Yaa ngi tooy bu baax avant sa jëkkër di dugal awra bi?
Non, duma yee, duma tooy nag yenn tooy noonu.
Mais boo tooyul, est-ce que yaa ngi utiliser lubrifiant, ma chérie?
Maa ngi utiliser lubrifiant kay, mais tant que utiliser ma lubrifiant, duma sentir noonu.
Waa, mais lubrifiant ñépp a ko war a utiliser, ma chérie. Même boo tooyee, jigéen, surtout début bi, balaa sa jëkkër di dugal, il faut nga def lubrifiant, parce que biir aana bi moo tooy. Bu leen fàtte ne biti aana bi du tooy. Te jëkkër am na awra yu rëy yoo xamante ne jëkkër buy dugal, bu fekkee sa yow jëloo lubrifiant, nga def ko tuuti ci sa buntu taat yi noonu, sa buntu aana bi, monsieur buy dugal mun na xaw a teppi sa taat yi tuuti, mun na xaw a dagg sa taat yi. Te nee naa leen moytul leen ma dagg-dagg boobu noonu. Góor buy dugal awra, biir aana bi mooy tooy, biti bi du tooy. Encore une fois, biti aana bi du tooy, biir bi mooy tooy. Jëlal sa lubrifiant, loo tooy tooy tooy, jëlal sa lubrifiant. Même bu ko sa jëkkër bëggul, tu t'en fous, ma chérie, moom sentirul métit bi, yow yaa koy sentir. Encore une fois, sàmmal sa aana bi. Gis nga dagg-dagg yooyu noonu, bu yàggee aana bu ñaaw ngay am. Dagg-dagg yooyu ba pare, maara day taali. Monsieur di dugal, gis nga buy dugal, yàpp bi day àndaale ak awra bi, duggaale, mel ni kuy duggaale ci biir, day lemu noonu. Gis nga lemu boobu mooy naan da ngay jékki-jékki rek xoolal affaire yi di sab. Gis nga tooy boobu ngay tooy nag, tooy boobu muy def aller retour noonu. Monsieur buy dugal di génne, bu dugalee day neex de, waaye buy génnee ba ndox bi laal noonu sa dagg-dagg bi, laalante bi day mel ni 20 ans ci yow, dafay yàgg ba pare day saf. Xoolal, dès le début day saf. Imaginez dès le début laalante bi saf, imaginez muy continuer di saf, di saf, di saf. Imaginez douleur boobu ba ngay pare laalante. Mais loolu dafa doy waar.
Mooy pare kay.
Moo tax nag, ma chérie, jëlal sa lubrifiant nga laal ko ci biir aana ak ci buntu aana bi, nga lubrifier ko ba tooy xepp. Te monsieur tamit awraam bi def ci lubrifiant, ma chérie, avant mu lay muy dugal.
D'accord.
Voilà, ma chérie. Te nag nuñ koy waxatee, préliminaire yi na ci monsieur insister bu baax, parce que am na góor yoo xam ne dañ koo xaw a zirik, dañ lay fóon fóon bu gaaw macca da koo zirik. Bettu ma déjà yow sa ëmb joxu la envie. En plus moom bu fekkee dafa xooñ yàqamti. Nee naa leen jigéen bu ëmb dafa neex, parce que jigéen boo ëmbee sa aana day gën a tooy, gën a tàng, gën a neex. Jigéen bu ëmb sa aana day gën a tooy, gën a tàng, gën a neex. Góor bu fa bu dugalee du sax bëgg a génnee. Les connaisseurs connaissent. Waaw, mu ngi noonu, yaa ma gën a naw. Ëmb naa, ëmb ngeen, xamante nañ. Moo tax mu ngi noonu, ma chérie. Moo tax dañuy xooñ tellement que ñoom duñu yàqamte, du lu dul gaaw glisser awra, lu dul gaaw awra bi gaaw dugg, ñu def am fa ay aller retour, daal di nekk au chaud, daal di nekk, daal di bien daal. Te loolu bu leen ko may, lu mu xooñ xooñ, lu mu yàqamti yàqamti, bu mu zirik kii bi nee ko ba pare. Dee leen waxtaan ak seen jëkkër yi, bàyyi leen di naan kii amul xel ak kii amul lii. Ñoom lu ngeen leen waxul, am na góor yoo xam ne loo leen waxul xamuñu ko, loo leen waxul xamuñu ko. Du coup il faut parfois du yenn saay ma ne leen dee leen waxtaan ak seen jëkkër yi ay affaire de taat, dee leen waxtaan ak seen jabar yi ay affaire u biir néeg, affaire u laalante, affaire u ñamante. Il faut ngeen waxtaan, loolu c'est primordial, mes bébés. Parce que yow munoo ne dangaa sëy, munoo ne dangaa sëy doo waxtaan affaire taat. Boo waxee ak sa jëkkër, diwlin ba jeex na, ceeb ba jeex na, suba damaa am xew, xale ya seen jàng, yow loolu dong. Mais loolu du sëy, xarit, loolu du sëy. S'il vous plaît, il faut ngeen di waxtaan waxu taat, te loolu ci génn bi lay commencer. Góor ñi moo tax ñemeetuñu sax wax ak yéen waxu taat, parce que bu ñu commencé di wax waxu biir néeg rek, nga gis ku jigéen ki commencé di la dëkkal foo dëkkul. Kii de dafa caga, kii de wax waxu caga yi muy wax dafa maa bëgg a tëddee. Mais yow copain nga, man yow copain nga, man copine laa. Mais bu ñu waxtaanul waxu taat, mais franchement kañ lañ ciy waxtaan? En plus ñu ngi dëgmal sëy.
Ñu ngi am projet sëy, mais il faut ñu waxtaan waxu taat. C'est góor ak jigéen, copain copine, par force la. Da ngeen war a waxtaan waxu taat. Ci la bokk, ci la bokk ci biir waxtaan bi. Il faut ngeen dugal ko ci. Bu ko góor ki bëggul sax, foofu ngay xamee góor gu cagaa, góor gu cagawul. Foofu ngay xamee góor gu mën jigéen. Foofu ngay jàngee aussi sa futur jabar ak foofu ngay jàngee sa futur jëkkër. Ci question yooyu, question biir néeg yi ngay mën a poser sa borom kër ba yow nga xam nag bu ngeen tëju woon ci biir néeg fan nga koy jaar pour mën koo jox, macha Allah, neex-neex. Waaye maara day taali perte de temps boobu nga bàyyi ba dugg ci biir sëy, ba ngeen tëju ci biir néeg, ku nekk di xool sa morom, kenn du xam. D'habitude yow seetlul ba xam du noonu lay demee. D'habitude seetlul, da ngeen di tëju, da ngeen di tëju. Kolle jaay ma geer bi ba ma duul ba pare, yow noppil, yow moom noppil. Dama ne yenn saay seetlul rek, da ngeen di tëju yéen ñaar ci benn néeg. Premier jour bi ku nekk di xullante, ngeen mel ni ñaari ibu dëmm ci biir néeg bi, comme ay ibu dëmm, ku nekk di xulli sa morom. Yow doo xam looy def, ku góor ki du xam lu muy def. Pourquoi? Parce que miinantew leen, parce que xamoo fooy commencer. Déjà Sénégal kenn du la jàngal sëy, xarit. Boo jàngee sëy ci réseaux sociaux yi nga ko jàngee, muy man di keneen. Ci réseaux sociaux yi nga, yaay du la jàngal, papa du la jàngal. Léegi ngeen toog rek di xullante ñaari ibu dëmm ci biir néeg bi, ngeen mel ni ñu réer. Ba pare nag lu gën a ñàkk xorom mooy yéen ñaar ñëpp tuunu neen ngeen di def. Imaginel action boobu rek xarit, yéen ñaar ñëpp tuunu neen ngeen di def, ku ne jàkkaarloog sa awra morom. Monsieur Kersa sëgg di wokk doq ba doqam ji jeex, madame ñàkk ñàkk xorom moom tamit di rus rus, moom tamit sëgg na ba doqam ji càng fa. Kii sëgg na ba doq li càng ne du xool moromam, keneen ki di wokk doq ak di wokk bopp ak di wokk yaram ak di wokk xàpptaat, fu ne mu dugg fa. Ba xooñ kii leen rek. Après kenn ku góor ki ñëw xaw a raay, moom tamit munul, yow munoo, xaw a raay tuuti, ngeen dem fóonante tuuti, waaw, def ay mbir. Ku góor ki moom bu munul, yow moom tey nga dee, sa taat yi du ko fekkee. Dalay fóon, yuut sa gémmañ gi, def yëfu xaju bulldog, yuut sa gémmañ gi ba mu fees, nga naan ba géex, foo toll di géex ci laalante bi ndax ay yuut yu bari. Bu paree yéeg sa kaw, macc sa ween yi ba sa cus yépp buddeeku, si sa push cus yépp buddeeku, daa di ñëw sa kilikili bi mbacc ko ba sa kilikili bi mel ni lu ñu taawi tellement que mënul. Bu paree ñëw daa di dugal awra, du ñëw sax di def ndànk-ndànk de, wala mu lay raayal sa kilikili bi, tey nga dee. Benn vim la lay may, yow nga nodd, yow nga woowaa koñ bi. Yow benn vim la lay may, benn dugal nga woowaa koñ bi, parce que munul, jàngaluñu ko. Te kookoo gën a con nag, ñooñooy nekk ci réseaux sociaux yi, ngay ñëw di leen jàngal, ñu naan moo yow kii li muy wax. Ay con lañ, bête, tellement bête. Même bu ñuy wax, tu sens que ne c'est des gens bêtes, c'est des gens tellement bêtes mais vide de la tête. Xamuñu jigéen, jànguñu jigéen, xamuñu sax nu awra jigéen formé woo, jéemuñu koo xam, lijjantewuñu ko. Pourtant ñoom ñooy dem takk ji suba ëllëg. Kooku kañ lay satisfaire jabaram? Jamais. Jabaram doon nag rek doon kolli tëxët, moom tamit du wax, du kii. Bu yéegee ci kaw lal bi, ñu rey ko fa ba mu dee, mu mel ni muuma. Ñu rey ko ci lal bi ba mu dee, du ko wax saf na, du ko wax lii. Ba pare topp ci nag di simuler, di fekk yëpp mu ngi bëgg a dee ci kaw lal bi, ñu ngi koy bëgg a rey. Moo tax seen aana yëpp yaatu na, seen aana yëpp yaatu na. Jigéen boo tooyul, sa jëkkër di la soq. Am na góor yu soxor yoo xamante ne dañoo bëgg aana bu wow. Aana bu wow neexul, baaxul, ba pare day yaatalaate. Aana bu yaa bu ga boo bëggee aana bu gaaw a yaatu, na la ku góor yor awra bu maara day taali kin ko, ba pare di la soq te wowoo te tooyoo. Yow moom ba yàlla xujja bajaan sax yaa koy gën a yaatu. Maa la wax lu mel nii. Mu ngi noonu, ma chérie.
Ok, merci beaucoup.
Je t'en prie, ma chérie. Na nga wax de, waxal sa jëkkër, nee ko préliminaire yi na fa insister.
Damaa wax ba sonn maa gis.
Boo waxee ba sonn, ma chérie.
Dinaa def effort rek.
Non, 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 ma chérie, wax ba sonn, boo waxee ba sonn da ngay jëf. Wax ba sonn, il faut nga jëf. Yaa ngi dégg? Wax ba sonn, il faut nga jëf. Boo waxee sa jëkkër nga ne ko préliminaire yi dama bëggoon nga xaw cee insister, mu ne la waaw, dinaa def effort. Mu defaat pareil, def benn yoon effort, beneen jour bi, ma chérie, du noonu. Bu defee, bu zirikee préliminaire yi, bu ñëwee pour dugal, nga ne ko déedéet.
Nga ne ko déedéet. Bu fekkee dafa fàtte cli-cli bi, nga ne ko demal ci cli-cli. Bu fekkee ween yi ba mu ko maccee dafa macc tuuti rek di wàcc, nga ne ko déedéet xarit. Ah, ween yi insisté waat fa tuuti, nga ne ko pourtant fi nga nekkoon neex na de, ni nga doon maccee noonu. Ah, ween yi moom fi nga nekkoon ba pare. Yéen tam dee leen wax, bu fekkee ween bi nga gën a préféré, macc ween bi nga gën a préféré que macc cli-cli bi, il faut nga wax ko sa jëkkër.
Laa gën a préféré.
Kan?
Lekk xaal bi.
Wuyu la, maa ngi mooma yam, ma ne ko wuyu la, wuyu ma. Bu dee lekk xaal bi nag, kon bu ko perdre loo temps ci ay macc ween ak yooyu, na la foon tuuti mu ñëw insister ci macc xaal bi. Te buy macc xaal na lay baaraamaale ba pare. E ma chérie, na ciy tegaale baaraamam noonu ci kili-kili bi, loolu tam day fay prix.
Oui, des fois Def loolu de mu neex, mu jàpp temps, mais des fois nag xoolal mu mel ni ku si xamul dara, mel ni dof daal.
Loolu dafa neex de. Ah.
Jàpp la rek ñëw rek forcé la affaire yi mu métti.
Yow yaa ko permettre, ma chérie. Nee naa la góor mën nga ko yar te doo xulloo, doo xeex. Góor boo ko bëggee yar, nee naa la bul bàyyi ba nekk ci biti, nit ñëpp toog, nga ne danga koy yar, say ngaam du ko fekkee pare, sa tuun gi ci biti nga koy gis, ndax dinañ la fase foofu. Moom dana la won ngóoraam ndax dara xewul, waaye dangay bàyyi ba tëjoog moom ci biir néeg bi, foofu nga koy yaree. Insister ci lekk xaal bi, nga lekk xaal 2 secondes nga bëgg a dugal xarit, awra du dugg, loolu du mën a ne. Xanaa nga siif ma, te boo ma siifee dootoo ko defati. Awra du dugg laa la wax. Lekk xaal bi moom da nga bëgg a dugal, koddal nga, xooñ nga xarit, di nga lekk xaal par force. Te lekk xaal gi bu jaarul yoon aussi, di nga xam ne may bandi, ndax yow tamit sa dugal bi dinaa ko zirig de. Dama lay bàyyi ba ngay jàpp neex, ma changer position, nga demaat bay jàppaat neex, ma rocci awra ne la damaa sonn, doo fa daanoo de. Bu subaa bu ma nee waa yow mbaadu li ma ba pare dofuñu di bu kiyee ne la waa yow mbaadu keroog, nga ne ko waaw, dangaa bàyyi ba ma jàpp temps xarit, dangaa bàyyi ba ma jàpp temps di waaj a daaneel fecc gi, nga ne ma du fii. Nga ne ko gis nga ni mu méttee, xam nga lii dafa métti moom, parce que moom tamit sentir na la même chose, mu daal di bokk golo gi, mu xam ne lu méttee ngi nii. Parce que doomaraam yi yooyu la ñuy def, dañuy bàyyi ba nga ba waaw, dañ lay jàppal temps ba nga jàpp temps, ñu zirik ko, ma nar la cee xët ba yow nga dem seeti ji mocckat ba ca koñ ba. Nga ne ma chérie, ban position noonu?
Genre ndax di nga mën a di toog ci kawam.
Ak sa ëmb bi, ñaata mois ëmb nga am ni? Ñaata mois ëmb nga am xarit? Toog ci kaw bi kay, yow ak sa ëmb kay booboo la gën a arrangé. Tëdd bi kay, bu fekkee tëdd ci sa kaw bi booboo la arrangé wul, mais boobu sax mun nga kaa def te ku jigéen en 6 mois la wax, 6 mois toppkatukaay 6 mois, ma chérie, 6 mois boobu sax nga gën a mën a toog. Te booy toog ci sa kaw jëkkër ak sa ëmb bi, defal position mbott bi. Position mbott bi moom ngay def, cela veut dire sa tànk yi day tëdd, sa tànk yi nii lay def, day tëdd nii. Sa tànk yi bu tëddee day tax sa biir bi day libéré wu, sa pooj yi du ñu déranger sa biir bi. Yaa ngi comprendre? Waaw, da ngay toog ba pare, yow nga def position mbott bi ba pare, sa tànk yi écarté ko bu baax a baax a baax. Da ngay ŋarale sa tànk yi bu baax ndax nga mën a di def say aller retour yu am jom, te sa biir bi du la gêner, parce que 6 mois du ay caaxaan de xarit. Position toog bi tamit du caaxaan. Allo, allo.
Allo, Baye Bismi.
Oui.
Ça va naka yaa ngi ci jàmm?
Ça va et toi?
Ça va, alhamdulilah. Baye Bismi, boo ma dimbaliwul sama sëy dina tas.
Lu xew?
Baye Bismi, dama am jëkkër, sama ex bi jël sama vidéo yi, nee na da koy génne, da koy publier.
Sa vidéo la?
Vidéo taatu neen.
Taatu ne?
Waaw. Yow menacé rek jël vidéo jox ko benn influenceur, ne ko bu ko génneel ma ko. Léegi nag def naa lu nekk te léegi boo génnee sama sëy sax waa léegi lan nga si xam, doo ma conseillé ngir Yàlla.
Attends, taatu neen yow yaa def vidéo as def si yu doy waar, wala yéen ñaar yéen a doon laalante, wala c'est comment? Ah?
Sama kanam génnul sax.
Waaye sa kanam génnul, léegi luy problème bi, ma chérie?
Wala sama kanam génnul, benn vidéo rek la, te Yàlla xam nga ne boobu envoyé dama sax ay vidéo, waaye boo may topp di ma menacé, jël photo yi jox ko benn influenceur, da ko publier. Léegi man ma woo ko waxtaana ba mu ne ma bàyyi daal lépp, mais kooku daal moo may sonal, influenceur moo may sonal.
Naa ma ay dama koy génne, yow kay da ngay jaay baat bi, affaire yooyu noonu. Ma ne ko waaye yow ki ma amoon ak problème moom jeex na, génn na si ba set. Léegi influenceur bu rek moo si des nag. Léegi day publier sama bopp, du ma bëgg a yàq. Léegi lan laa si xam, lan nga si xam?
Influenceur boobu, ma chérie, influenceur boobu fan la nekk, Sénégal wala extérieur?
Muy Sénégal, muy Sénégal.
Bu nekkee Sénégal, doo yóbbu maamam ci police ba yow nga porté ko plainte? Menaces yi yaa ngi ko yor, n'est-ce pas?
Waa, maa ngi ko yor.
Yow nit kenn du ko menacé, menace baaxul. Yow xarit, xanaa xamoo menace rek crime la? Nga menacé nit, loolu rek crime la. Yóbbul xoonam police. Policier yi rek laa yóbbu ko. Jëlal ma menace yi nga yóbbul ma doomaraam ji fële.
Koy woo di ko menacé, xaw ma lu mu bëgg si loolu man te kooku dee daf ko bàyyil bu sedd boobu continuer rek da day dugal vidéo yi.
Ma chérie, yóbbu ko police laa la wax, parce que man loolu mënuma ci dara. Yóbbu ko police. Bu demee ca policier ya déjà dina wax moom menace yooyu fan la ko teg di menacer nit nii. Menace rek crime la. Fii boo fi menacé nit ba mu yóbbu la prison, ba mu yóbbu la ci policier yi, menace rek, menace rek i la yee. Wuy ma, yóbbul doomaraam jooju yow, porté ko plainte, mu dem wuyu ji.
Loolu laay def comme jot naa la rek, alhamdulilah.
Waaw kay, c'est bien. Mu jéenam sama kanam bu feeñoon sax sama duul nekku ci nga, rawatina ba sama kanam feeñulee. N'importe quoi. Te duma la yóbbu fële. Déjà yaa ngi yor samay kii bëgg koo publier ba pare di ma menacer teg si. Menace yooyu laa yóbbee sa maamu xoon ca kaso ba ci prise fële. Allo?
Allo, my bestie.
Oui.
Ça va?
Dindi sama voix bi, ma chérie, ça va bien.
Dañ na.
Waa, dañ na, waa, ñëwal.
Waaw, ma chérie, my bestie, dama nekk kër famille bu mag.
Ouh, YouTube yéen a ngi tapoter, c'est bien, yokku leen tapotage. TikTok, TikTok tap naa leen une minute de silence, tapotew leen. Waaw, ma chérie, baal ma.
Dama nekk kër famille. Léegi xam nga dañuy nekk nombre, ku nekk sa nekk, affaire yooyu noonu. Léegi daa am sama benn dijaay bu nekk fii, moom ci kaw la am nekk. Mais tout le temps damay gis day am ay xaritu jigéen yu bari di ko seet si. Te ku ñëw nag naa naan bul yéeg ci kaw, affaire yooyu noonu, te man moom damaa sob.
Waaw.
Léegi benn jour daal daa am benn femme ni ñëw ne ana diw, ñu ne ko mu ngi ci kaw, mu dem mu yàgg fa nag. Man daal maa toog ba si yàgg rek ma ne kii il faut ma xam lan lay def ci kaw.
Waaw.
Ma yéeg, may besti. Man daal xam nga palanteer mooy genre palanteer zinc yooyu nga xam day am percé. Man daal maa dem yoot nànk, xam nga dër bi kii dëri doo ko dégg. Ma dem yéendu si palanteer bi, sama tonton di sokk xale bu jigéen bi sokk yu neex.
Waaw.
May gis ma tiit ba pare, li may taxaw yëpp mi ngi koy taale cigarette muy tox, te musuñu ko xamee tox.
Waaw.
May gis ma tiit moom daal, man ni may wàññeekoo ma laal percé bi mu tëb, ma ñett ñettee escalier yi wàcc dem dugg suñu néeg tëju.
Waaw.
Tuuti tuuti laa la wax, xoolal xale bu jigéen bi wàcc génn, muy woo xale yi benn benn di laaj kan moo yéegoon ci kaw. Mu woo ma, xam nga dama xam nga boo tiitee booy wax da ngay dër. Mu ne ma ba xam da ngaa yéegoon ci kaw, ma ne ko non non, yéegoon naa ci kaw mais dama doon weer affaire yooyu noonu. Mu ne ma yaa nekkoon sama percé, ma ne ko déedéet, ñëwuma fa. Mu may neexal naan man waaw da nga fexe ba li nga gis bu ko wax kenn, xam naa ne gis nga ma waaye bu ko wax kenn. Mais fi mu toll nii moom dafa am jabar. Dafa am jabar ba pare di éeri.
Nee na ba mu yéegee ci kaw, gis nga, nee naa leen ngeen tapote, xoolal live bi, gis nga live bi nu muy def. Nee naa leen ngeen tapote, ngeen sécuriser live bi, dañu dëgër bopp. Ma chérie, dindi sama voix boobu may dégg.
May bis nekkuma sax si TikTok bi.
Non, soit da nga def haut-parleur wala am na ku jàpp live bi à côté.
Nekkul sax haut-parleur.
Non, mais am na ku jàpp live bi parce que sama voix bi mu ngi def double kii. Sama voix bi mu ngi répété, ça va pas.
Dañ na.
Live bi ngay dindi ci boppam.
Quitté naa fa.
De billaay, nekkuma sax TikTok, maa ngi nii si WhatsApp bi di wuyu.
Je sais pas pourquoi sama voix bi, parce que maa ngi dégg sama voix bi ci suuf. Ma chérie, coupé nga woote waat. Non, c'est pas possible, maa ngi dégg sama voix bi bu baax a baax sax. Lii ñëpp a ngi koy dégg, parce que du ma mën a, bu ma déggee sama voix, du ma mën a concentré wu. Deux voix lay doon, ça va pas. Allô?
Allô?
Oui.
May Christine, ça va?
Ça va et toi?
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
J'espère que xàmmee nga ma.
Yow la kan?
Maa la woon nee na dama bettoon sama wujju percho ak sama jëkkër.
Waa.
Waaw. Léegi maa ngi bés si waa ji daal dem na ci sama papa, duuloon ma fa duulitoo yoo xamante ne. Jaxase naa sama papa vu que ñaan naa ko baat, may na ma. Famille bi woo nañ ko di ko laajte lan moo tax mu may ma baat, parce que mu ko ne bu la laajtee nee na yaa ma may baat, ñaanu ma la. Mu dem woo sama papa, xam nga la fa duul, nangu ma wax li mu wax sama papa, sama papa nangu ma wax lim ko wax. Waa ji daal, sama papa nag mere ma, génne ma kër gi, maa sama yaay yëpp neen, parce que sama yaay moom manigancé sëy bi pour mu tas. Léegi waaye ma vu que def na loolu ba sama papa génne na ma ak sama yaay kër gi. Dama bëggoon, dama ne woon naa la woo laajte na ndax mun naa ko dem boole moom tamit, boole ko li mu def.
Évidemment, ma chérie, évidemment.
Voilà, loolu laa bëggoon na boobu ba léegi maa ngi ciy xel ñaar, ma ne naa woote waat jéem mu xool na conseil ma mun a.
Loolu jaru woon woote sax, ma chérie, parce que yow boo bonee xol ba nga ne man yow man sama der ngay yàq. Yow déjà yaa def lu ne weng te man la affaire yi di tuuru sama kaw. Lan mooy ndeyu lool? Yow yaa def, après man maay am toor. Xarit, loolu mënul ne. Boo defee da ngay assumer par force lay doon. Li nga def moom da nga koy assumer, xarit, amul demal ma ñëw. Nga def yëfu doomaraam yi ba pare, après yow yaay dem di yàq sama der. Yow yaay, ah yow xarit, boo foo jaar yàq sama der, ma jaar fa yow yàqaale sa der. Luy loolu? Ah, dama ne jëkkër, c'est que moom góor moo mën a def yëfu góor jigéen ñi. Xarit, nga won ko ne yow jigéen nga. Bu dee wax rek ñun ñoo ko mën kay. Luy lii? Fa mu jaar jaaraat fa, ma chérie, te xoolal, bul fàtte dara ba am loo ci ñàmba saale lu ci bokkul.
D'accord, merci beaucoup.
Yéenam n'importe.